محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Mbokk yi, ñoo ngi delluwaat di sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, te seere ne amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor, ku dul Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Ñoo ngi julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di seere ne mooy jaamu bi Yàlla tey ndawam, di royukaayu képp ku Yàlla namm ci moom texe. Ñu ngi ñaanal sunu way dawlu yee ca barsax, Yàlla leen Yàlla yërëm te jégal leen. Di ñaanal sama bopp, di leen ñaanal Yàlla ñu Yàlla saxal ci njub ba faw. Ginnaaw loolu, bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk nañu ragal Yàlla sunu Borom ci góorgóorlu ci ay ndigalam tey wattandiku ay tereem, te ñuy rafetal jéeme ci sunuy dëkkandoo, ginnaaw boo xamee ne jooxe nañ xaq yañ leen ameel. Bokk jullit yi, xaq dëkkandoo ci mbokkum dëkkandoom xaq ju dëgër lool. Alquran soo ñeeca, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo ñeeca. Alquran sunu Boroom da koy lëkkaleeg jaamu ko. Am na aaya boo xam ne sunu Boroom bam ne na ngeen ma jaamu te bañ maa boole ak dara, daa wax na ngeen ca dox, na ngeen ca teg nag di dimbale ak a jokk ña nga xam ñoom ngeen dëkkal. Wal jaari dil qurba wal jaaril junub. Ñooña sunuy dëkkandoo ñoo ci jiitu, te mooy dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a bokk ak bokk, yemu leen ci bokk ak bokk, waaye bokk dëkk boole ci. Nga xam ne kooku kon moom day mel ne ñaari xaq nga ko ameel. Ameel nga ko xàqu jokk bokk, waaye ameel nga ko xàq it rafetal ci moom ngir sëb dëkkandoo la. Bokk jullit yi, dëkkandoo, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril dañu di ma dénk ci sama dëkkandoo ba ma jàpp ne su ma faatu dana bokk ca ñamay doon. Loola di wax ju am solo ngir rek dëgëral ne kon dëkkandoo am na solo lool. Moo tax doo gis kenn di ñaawal jëme ci dëkkandoom wala muy lor ay dëkkandoom lu may ku ñaaw jikko, ku doye di ak ngëm. Ndax lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa giiñ ñetti giiñ, daal wax ne giiñ naa ci Yàlla na gëmut ba mu ñetti yoon. Ñu ne ko kan moo gëmut? Ki gëmut de perte na, waaye sooy na. Kooku mooy kat? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen mooy koo xam ne ay dëkkandoom wóoluwuñ mukk aw ayam, bawaa'iqa. Saxaaba yi ne ko lan mooy bawaa'iq? Mu ne mooy aw ayam. Kon képp koo xam ne say dëkkandoo ña ngay muslu ci yow ngir sa jikko ju ñaaw, saw làmmiñ wu ñaaw, say jëf yu ñaaw jëme ci ñoom wala seen njaboot, bokk julli, kooku na xam ne ngëmam Yàlla moom rafetut. Loolu la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Na ngeen xam ne lislaam daa soññee lool ci dëkkandoo gu rafet. Dëkkandoo gu rafet, lislaam da cee soññee lool, donte ki nga dëkkal sax nag du ab jullit. Kon ab jullit min baabi awla. Ndegam yéefar bi boo dëkkoon ak moom sax, Yàlla nee na na nga rafetal jëme ci moom, moom dëkkandoo bi nga xam ne du jullit. Rawatina kon ki nga xam ne mën naa am da ngeen a wuute rek ay wuute yu ndaw, kooku wurta tax nga doyadal ko wala boog nga bañ a rafetal jëme ci moom. Ndax lan mooy ñun ñëpp ay jullit lañ. Jullit yi ci biir jullit nag ay kuréel, ñee ay murit lañ, ñee ay tijaan lañ, ñee ay ibaadu lañ, ñee ay bañ jeex. Loolu boo dëkkee ku mel noonu, waaye kii du murit, wurta tax nga ne ah, du ma dugg këram, bu xewlee du ma fa dem, du ma ko nuyu. Loola bokk jullit yi du lislaam, du lislaam. Ki nga bokkul sax fu ngeen jëm teewul te ngeen bokk dëkk, donte du jullit laa wax de, man sax jëlee naa ko, waaye donte du jullit, sañoo ñaawal jëme ci moom. La leen Yàlla digal ci xaq dëkkandoo ja mun ta ñàkk ngeen sàmm ko yéen ñaar ñëpp.
Bokk na ci dëkkandoo bu ñaaw jikko li muy waral, foo ko fekk day topp li muy xam ci dëkkandoom ci ay awra, ci ay njuumte, ay safaan, mu di ko nettali. Bokk yi, xam ngeen ne dëkkandoo ki nga dëkkal day xam ci yow lu bari. Léeg-léeg sax mu xam ci yow loo xam ne say bokk duñ ko xam, ngir yéen a sësaloo kër, wala yéen a jàkkaarloo kër, wala yéen a bokk même koñ bi. Loolu muy xam sa biir kër nag, tamit ab safaan mën naa am. Saa bu toogee garam place wala saa bu nemee ca marché ba, loolu mu xam ci kër dëkkandoom moom lay nettali. Ñoom de duñ jóg ci xuloo du dégg bëccëg, ñoom de seen kër gi. Bokk jullit, loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koy tere. Nit ki soo xamee ci sa dëkkandoo ab safaan, soo ko mënee saafara, dox ci sa kemt lay kàttan. Waaye soo ko mënta saafara nag, yellu ci yow nga di leen weer wala ngay bokk ngay nettali seeni la xew seen biir kër. Bokk jullit yi, ab jullit bu ne war nay wattandiku di lor mbokk dëkkandoom ci diineem, ci diineem. Xam ngeen ne ñi bokk dëkk, su dee ñenn ña dañoo jàngal seeni doom, ña ci des jàngul seeni doom, ña jàngul seeni doom danañ lor loo doomi jàmbur ya. Te am na ci ñoo xam ne amuñ soxla ci yar seeni doom, amuñ soxla ci jàngal seeni doom. Xale yooyu ñuy jàngalut ne te dëkk ci koñ bi mën nañoo lor ñay jàngalu te yarlu. Ndax xam ngeen ne kiy jàng bu ànd ki jàng bu yàggee mën na kaa yàqalum njàngam. Ki ñu yar it bu ànd ak ki ñu yarul bu yàggee mën naa yàq, mën na kaa dugal ci lu mu war a dugg. Moo tax bokk jullit da ngeen xam ne dëkkandoo bu ne ameel na xaq dëkkandoom yar ay doomam, jàngal leen. Loolu dana waral ba lor du bàyyi ko ci xale yooyu di dem ci yeneen xale yi ci des, waaye lor du tam bàyyi ko ci koñ bay di dem ci ka ci des, mooy dëkkandoo ba dem ci mbokkum dëkkandoo. Bokk jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gëm Yàlla, gëm yowmal xiyaam, nay rafetal jëme ci dëkkandoom, nay teral ab dëkkandoom. Bokk xool leen ñaari baat yi wax: ku gëm Yàlla, gëm yowmal xiyaam, daan ne kon nay teral ab dëkkandoom. Bokk jullit yi, lu doy waar la nga nekk ci koñ bi, Yàlla mane la gan, Yàlla mane la gan, nga dëkk ak ñoo xam ne Yàlla mënewu leen gan, ngay sol yére yu seer, yére yoo xam ne lu bari nga ci am. Sa dëkkandoo bi amul sax mbubb mu baax mu mën a sol, nga yow nga denc ay mbubb yu bari bàyyi ko ngir moom amul lu mu sol. Loolu bokk jullit bokku ci rafetal jëme sa dëkkandoo. Bokk jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci weesu na loola. Benn bis daa wax Abu Dhar na ko: yaa Aba Dhar, saa boo toggatee loo xam ne maanaam am nam ñeex te mooy ndawal, nee na na nga fexe ba baril ñeex ma. Ngir lan? Mooy sa dëkkandoo bi yëg ne kat soppi nga cin, su xet gi xeeñee te mosu ja, loolu daa mel na nga xañ xaqam. Soo ko mun da may ca ndawal ga it, na nga ko may ca ñeex ma. Bokk jullit, loola njàngalem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci àq yi nga xam ne ñun dëkkandoo yi, ñun ñu dëkk amee nañ ko suñ biir, amee leen, am lente nañ ko, am lente nañ ko. Mooy saa boo dee sam dëkkandoo nga nuyu ko. Bokk jullit, nuyoo lu am solo ci lislaam. Li nuyoo dana dindi sax njort lu nekkoon sa mbokkum jullit, rawati sa mbokkum jullit dëkkandoo. Waaye gis nga saa boo rombee sa mbokkum dëkkandoo nuyu woo ko, boo xafee njort mën naa ñëw mu am lu mu bàyyi ci yow, wala mu bàyyi ci moom mi nga nuyuwul, jàpp ne ma mbaa da nga kaa déggal wala da nga kaa mere. Moo tax nit ki lislaam di bëgg ngir ñu am jàmm, nañu nuyoo suñu biir. Bokk na ci àq ji nga xam ne sa dëkkandoo bu ne amel na la ko, nit ki saa bu wéree de muy sa dëkkandoo, amee na ko xaq dem seete ko mbaa yaa ngi tane. Loolu bokk jullit yi du loo xam ne bu la neexee def, waaye àq la joo ko amee moom dëkkandoo bi, bu feebaree nga dem seeti ko. Bokk na ci àq ya nga xamee ne ameel nañ ko dëkkandoo yi, saa boo déggee sa mbokkum dëkkandoo génn na àdduna, wàcc na, nga bokk ci ña koy taxawee ba jébbal ko boroomam subhanahu wa taala. Bokk na ca àq yooyee ngay taxaw ci peggam. Saa boo déggee sa dëkkandoo mii kat mi ngi ci mbégte, nga ànd ak moom mbégte moom le. Saa boo ko déggee nii ne ma nga ca naqar wala ma nga cay xat-xat, nga taxaw ci peggam ànd ak moom. Loolu àq la joo ko ameel Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala moo ko def ci diggante ñi dëkk. Kon yellut ci ab dëkkandoo muy yër kër maanaam dëkkandoom. Léeg-léeg am na ci ñi dañ kumpa buñ dëkkee ak nit, Léeg-léeg sax ñu taxaw ca kaw ngir séentu ba xam li ne ci biir këram. Bokk jullit, loolu xaraam na ci ab jullit muy xoor néegub jàmbur ci lu ndigalam. Loolu moom alquran la. Bokk jullit yi, sa dëkkandoo sax, saa boo déggee ne dafa tooñ, saa buñ ko tooñee, leer na kii dañ kaa tooñ, taxawal ci wetam, jàppale ko. Yéen a dëkk, yëg ne dañ kaa tooñ, bul ne sama yoon newu ci, sa yoon a nga cax, ndax lañ yéen a bokk dëkk, nga amee ko xàq, dimbale ko ndax dañ kaa tooñ. Waaye sa dëkkandoo bu tooñee it, bokk jullit yi, na nga taxaw ci wetam, wan ko ne ko yow mii yaa tooñ, nekkoo ci dëgg. Loolu mooy dimbale sa dëkkandoo bu tooñee. Saa boo xamee sa dëkkandoo defal naa lu baax, na nga sant ci lu baax loolee mu la defal, ba ñépp xam ne kat diw defal na ma lu baax. Bokk jullit yi, naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bariwaa na dëkkandoo boo xam ne ëllëg yowmal xiyaam day taxaw fa kanam Yàlla ne ko: Yàlla, waxal sama dëkkandoo bi, moom de ba njëkkee ci àdduna da daan tëj ay buntu këram, këram sax daw muy kenn dugg fa. Naka noonu it lu baax li nga ko joxoon muy wërsëg waa yee ci des daawu ma ca jox. Saa bu ma gisee ma nekk ci lu bon, dama daan bàyyi rek, danaa amal sama yu nekku ci moom, daaw musuma teere lu bon. Su ma daan nekk ci safaan damay bàyyi rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku ëllëg yawmal xiyaam dana la yokk mbokk dëkkandoom boobu le. Kon bokk jullit yi, ngir jeexal, bokk na ci li ñuy tudde ak ndof ak xalaat bu doyee di nga dégg ñu ne ñaari dëkkandoo ña nga tribunal, ña nga police. Bokk jullit yi, maa ngi labir sama bopp di leen labiré. Nit su ngeen dëkkee du mën a ñàkk léeg-léeg ay jafe-jafe, loolu moom àdduna ànd, waaye ña nga ca yoon nag. Loolu moom, bokk jullit, damay wax ne même boo yóbbu woon sa dëkkandoo bi ca yoon ba tëj ko fa, ñëw toog sa kër, xalaatal ndax loolu ndam la. Nga ne yow yaa dem ba tëj ko laa wax, nga ne tëj nga ko moom mooy borom nga tëj ko ca biir kaso ba, ñëw toog si biir kër. Wallahi ku ne la jàmbaar nga waxu la la war a wax. Man damay wax ne nañ bàyyi xel loolu baax a baax. Ñaar ba ñett nga ne sa waay dem na police, ma ngay plainte. Déedéet, bokk jullit yi, ñun am nañ lislaam, am ay kilifa, te jafe-jafe boo xam ne sëriñ bi mënu kaa lijjanti, kilifa yenn sa koñ ba mënu kaa lijjanti, nii waana mu am ci koñ. Waaye léeg-léeg dañuy njëkke lee te ñee boo demee dañ lay weer, te it day nekk baat boo xam ne même yow mi ko yóbbu yoon, boo faatoo, sa doom yi bu ñu màggee, xale yi màggee, ñoo bokk dëkk bi, ah, saa bàyyi de yóbbu woon na sa baay police wala tëjoon na ko. Baat boobu moom ba àdduna tikk mën naa bañ a jeex. Waaye bu la tooñee nga dem ci sëriñ ba wala ca kilifa ga, loola ngir dañoo jaar fu ñu war a jaar. Kon bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk nañu wattandiku li ñuy tuddee police. Te man li ma gën a métti, léeg-léeg nga gis koo xam ne day dem kalaame, kam kalaame ñu bokk def police ne leen xool da ngeen dem waxtaan seen biir. Xoolal loolu, xam ñoom naan dem leen ngeen waxtaan seen biir. Kon mooy tegtal na kon ñoom xam nañ ne bu ngeen jaaroon fa ngeen war a jaar, mën naa am du ngeen fa àgg. Bokk jullit di dëkkandoo loola gënu ca, te mooy ngeen di dem di kalaamante. Su ngeen amee jafe-jafe yi, ña nga xam ne ñoom ngeen dëkkal tey ay kilifa, l'islam digal na leen ñu dox tànki jàmm seen diggante. Bokk jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañu ragal Yàlla. Nee na ragaleel Yàlla ci li mu xaraamal, soo ko defee kenn dàqu la jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga gërëm Yàlla ci lim la jox te doyloo ko, boobaa kenn ëppalatul alal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga rafetal sa dëkkandoo, soo ko defee da nga nekk ab mu'min. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga bëggal ni ñépp li nga bëggal sa bopp, soo ko defee daal di nekk ab jullit. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen wattandiku ree ju bari, nee na ndax nee na ree ju bari day rey ak xool. Bokk jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ñaan yi mu daan ñaan saa bu xëyee: Yàlla, maa ngi lay ñaan Yàlla nga mu musal ci dëkkandoo bu ñaaw jikko. Ndax lan? Dëkkandoo, bokk yi, xam kooku moom li fekk yaa ngi dund da ngaa ñaan Yàlla ngeen bokk nekk. Bu dee ku ñaaw jikko la nag, daanaka sax jaamu Yàlla sax mën na la kaa yàqal. Allahuma la tada lana danban illa xafart, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axira illa qadaytaha ya arxama arrahimin. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimin.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.